Dañ ci ànd ak Serigne Saliou Seck.
Dal leen ak jàmm. Dialogue national bi njiitu réew mi di président Macky Sall woote woon 31 ci weeru mai bi ñu weesu jeex na. Sud Quotidien moo tax ba askan wépp la ca tukkee la ñuy xaar. Yéenekaay bi ne tey ci ngoon njiitu réew mi di président Macky Sall ci ab cérémonie gaa yi mu dénkoon dialogue bi dinañ ko jébbal lan ca tënkee. Waaye Sud Quotidien nee na li ñu bari di xaar bokk na ci mbirum ñetteelu mandat, mbirum Ousmane Sonko, ba ci ñeenti poñ yoo xam ne ñàkk a déggoo am na ca. Vox Populi ne dialogue national bi kay am na ka déggoo, am na ñàkk a déggoo, am na waxaale, am na waxtaan ba juboo, am na itam xel ñaar ci ñenn ñi bëgg a toog ëllëg ci donkaasi gi. Enquête yéene kaay ne ñi bëgg a toog ci donkaasi gi bokk na ci Karim Meïssa Wade, moom ak bokkam daanaka lépp yemb na. Tax journal bi ne Karim Meïssa Wade sànc bu rëy moo koy xaar ngir mu mën a duggaat ci làng gi ba dégg daali ak ndax bayre ak dooleek baayam dina ko topp, muy moom président Abdoulaye Wade ci làngu politique gi. Saa yu masaane xuux ak ku mu mën a doon, loo doon doon jàmbaar, boo gëstuwul itam di nga gestu ba xam fa mu toll. Fi réew mi toll moo di ci dialogue. Walf Quotidien gannaaw dialogue bi président woote woon suba ci dimanche ji, moom njiitu réew mi dina wax suba ci dimanche ji itam. Journal Front de Terre bi nee na ci la waa Yewwi Askan Wi ne dinañ dem yeewi ji Ousmane Sonko mënu tëj ca këram nga nekk ca cité kër góor gi. Tax yéen kay Front de Terre bi jàppe ko benn dimanche téeméeri danger. Danger dëgg mooy Macky Sall di xalaata def ñetteelu mandat. Waa F24 ñoo ko wax. Ba tax ci susu a ñu ne loolu moom seen combat la, ñoo koy jëlal seen bopp. Ci Le Quotidien ñoom waa F24 ñu tënk ñoom it lañu jële ci li ñu duppee woon dialogue du peuple. Ci journal L'Info ñu fekkaat leen fa ñoom waa F24 ñu fay vaar njiitu réew mi di président Macky Sall ci lim fi waxoon ci ñetteelu mandat ak lim ci waxaat. Mamadou Mbodj ci muy coordonnateur bu F24 ne def ñetteelu mandat ci réew mi mooy tekki coup d'état constitutionnel, kenn waru ko nangu ci réew mi. Réew mi 23 ci weeru juin atum 2011 lañ fi njëkk a xeex mbiri ñetteeli mandat ak leneen. Démb lañ ko doon fàttali. Journal L'As mi ci delsiwaat ne M23 ñoo sàlloo woon boobu combat, waaye tey F24 ñoo ko jël ne duñ ca dellu gannaaw lu toll ni tarfatal ay ne lu dul ne njiitu réew mi fi nekk di président Macky Sall dafa teg ci suufu waxe troisième mandat. Moom président Macky Sall ak nguuram ndax nekkul ne ñooy fabriquer ay monstre. L'Observateur gëstu bu yaatu la ci def. Journal Futurs Médias bi ne nguur gi liñ ci seetlu moo di bu nit waxee ci ñoom duñu xalaat, daanaka ñoom ñëppay jugandoo di tontu, tax ka ni tontu far leen ëpp demin, te amaana sax ñoom ña doon wax loolee képp lañ ci jublu woon. Nguur geet saa su nekk ñu tàbbi ci googu ndëgg sarax. Journal Rue 15 angle corniche bi boole ca joxe firnde. Kenn ci ñoom waa nguur gi di Mame Mbaye Niang moo nekk ci xët u njëkku lii Quotidien di fa xamle ne force occulte yi doon wax ci réew mi, Yaya Jammeh ak waa MFDC la ca soupçonné. Ndax Mame Mbaye Niang nee na li mu jàpp moo di événement yi fi xewoon ci weeru juin bi ñu nekk complot la jëm ci nguurug Sénégal, waaye it na leen biir ne état bi moom dina taxaw ngir janloo ko képp ku bëgg a salfaañe réew mi. CPI gani wax ne dañ leen faa jébaane ñoom waa nguur gi. Loole Mame Mbaye Niang la mu ca gis moo di xibaar yu bari yu ca jib ay kàcc la. 2024 itam mu jàpp ne Macky Sall mooy ki gën ci ñoom. Bés bi la journée 2024 itam am na keneen ku jàpp ne moo gën ci réew mi, Alioune Sarr lay wuyoo, moom mi fi nekkoon jëwrin ne mbër lay doon ci élection présidentielle yu atum 2024, nar caa ànd ak waa coalition CAP 24. Consensus am na ca France. Le Soleil national ne sommet la bu ëmboon réew yu bari ba ci mbootaayu xeet yi, lépp jëm ci financement mondial, te itam tënke nañ ko ca réewum France. France ba Sénégal, li ñu bëri di waxtaane jamono ji mooy tabaski gi jub si. Direct News ne boroom kër yu bëri sëgg sa ngem ngir nu ñuy def ba am xar. Journal L'As ne góorgóorlu kay xar sax la farul gis, boole ceet yi mu gis cher na ba jéggi dayo. Dayop gayndey équipe nationale bu Sénégal ci la Record yéene kaay taxaw. Journal bi ne ci weeru juin bi bokk na ci ñi ci gën a ràññeeku moo di Moussa Niakhaté, Ismaël Jacobs, Pathé Ciss, Habib Diallo ba ci Jackson. Stade yéene kaay ne moo taxit ba axe central bu équipe nationale bu Sénégal jamono ji saturé na, ndax muy Kalidou Koulibaly di Abdoulaye Seck, Abdoulahat Diallo ba ci Moussa Niakhaté, ñoom ñëppay doxal te ñoom ñëpp a taxaw. Lamb yi taxaw ren te du am ren ndax blessure bari na. Sunu lamb yéene kaay ne moo tax ba ñu yaakaar ne Lac 2 ak Siteu moo fi des. Ñu des ñun ci page 6 bu L'Observateur, ñeenti xibaar yu doy waar ñoo fa nekk. Benn ba ca Mbuur géej la xewee, ñaari raxaskatu oto ñoo fa doon xeex ba kenn ka rey morom ja. Li ko andi moo di doon xëccoo morso bi ni fompe.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.